Di nuyu suñu mbokk internet yi bàyyi xel snxibaar.com, SN Xibaar TV. Dikkaat neen ci reportage yi nga xam ne ñu ngi leen koy faral di am ci tolluwaay dëkk bi. Olof nag nee na lu def waxut lu ay di njàmbar. Xam ngi ni fan yi coronavirus mi ngi waajal tukkal àdduna. Ñu fas yéene dugg ci biir marché bi, waxtaan ak ñoom ak jaaykat yi, naka la ñu gisee loolu. Ñu ngi respecté li ngeen xam ne moom la ne état di sant ak waa Kër Docteur. Babacar moo ne ci caméra bi, kaddu gi Saliou Dieng topp moom ma fas yéene waxtaan ak askan wi.
Fay bu baax yéen waa SN Xibaar.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Mbaye.
Tey ñu doon def reportage ci dëkk bi, jamonoy tolluwaayu coronavirus bi ak jaay mi. Est-ce que clients yi nañ daan ñëwee ñu ngi koy ñëwee ba tey?
Waaw, clients yi moom wax dëgg Yàlla instant yi ñëwatun carrément quoi par rapport ak avant. Instant yi wax dëgg Yàlla clients yi affaire bi daal taxaw na bu baax a baax a baax a baax, taxaw na. Clients yi ñëwatun mooy loolu, marché bi taxaw na ndax instant yi kam couvre-feu bi laal na ci ñun ci lu xaw a bari, ndax ñun boo xoolee accessoire la ñuy jaay te sunu njaay lu ci ëpp ngoon maa bi la ëpp di la daan di dox. Léegi yaa ngi xëy 8 heures di wàcc 15 heures, kon dèjà kon perte am na.
Ñi moom wax dëgg Yàlla fii nii ñëwuñu. Déedéet, gisuñu client de, déedéet.
Gisoo leen kenn daal?
Client moom fi ne gisuñu ko ndax liggéey amul. Liggéey bu amul client du mën a am.
Doxutul de, metti dong la def ci ñun. Maa la wax lii daa metti torop, metti na ci waaw, metti na lool. Ña ngi tëj suñu place toog nii, ñun ñëpp dañoo waroon a xëy te xëyuñu, ñu ngi nii toog.
Ba jotoo leen a jël ay marchandise yoo xam ne seen borom mi ngi leen taxaw am déet?
Mënut cee ñàkk. Commerçant moom ku ci mënta yorul bor amut. Commerçant ñëpp a amee bor, ñëpp a yore bor, yor nan bori jàmbur, ñu ngi toog nii mënuñu ko jaay te léeg-léeg courant bi yeeg yëpp ñëw fay war ñu waaw.
Njaay moom amatul moom, doxatut. Et puis gars yi bu ñu la fekkee fii yóbbu la 3 heures, kenn liggéeyatut. Wax dëgg Yàlla liggéey moom amatul moom, liggéey moom amatul, gars yi sonn nan. Waaw, man business, waaw, jaaykat, mais tay mooy loolu, dara doxatut wax dëgg Yàlla.
Waaw, économiquement moom boo xoolee xam ne réew mi doxul moom, parce que fii marché bi yaa ngi gis place yëpp gars yi toog nii di waxtaan rek, comme ñeneen ñi nga xam ne peut-être ñëwoon nañ Kazu Rajab mënuñoo ñibbi si waat sa gars yi affaire ñoom ñoo fi ñëw di la fréquenter, mais gisoo fi benn client bu taxaw fii ba fii ba ci centre bi yem, benn client taxul parce que Waaw, ah, ça dépend doone doo jaay dara de, mais presque daal moom mooy loolu daal, demewul ni mu demee woon daal, feebar bi daal.
Ba jaay dara daal.
Maa nee naa la kii affaire bi mi ngi foncé benn crise boo xam ne ñun tiit nañ si, xamuñu fu mu jëm. Benn dërëm, benn dërëm amu fi dara, dañuy wax nii rek mais kenn jaayut. 3 heures ak koor gi ñu jëm ren moom koor du am, korité du am, tabaski sax ñu ngi am doute. Korité moo du am, boo déggee korité du am mooy cela veut dire que korité nam daan doxee ak nit ñi ñu daan am di ko def ci fête geeg yooyu, ren moom mënul am. Daara ji amul dara, yaa ngi gis mburu mi nii amul sax mayonnaise, amul thon, amul dara, ak café Touba gi nii benn dërëm yoruñu ko. Boo bëggee dégg dëgg daal économiquement ñun wàcc nañ.
Ah, moom ko Yàlla fi gaaw a jóge jàmm salaam rek ba ñiy dellu seen yite, parce que instant bi sonn nañ trop. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom. Waaw, ok, merci.
Am na nag mais bëriwul, mais gars yi tamit ñu ngi ñuy comprendre quoi, xam nañ ni instant yi fi dëkk bi toll la, njaay mi doxul, lu ci nekk tamit da ngay xool fi état bi fi mu toll rek nga doxale noonu quoi. Waaw, ndax instant yi wax dëgg Yàlla affaire bi xaw na taxaw, clients yi ñëwuñu, ñun suñu njaay guddi gi la ëpp leen daan dox, léegi yaa ngi wàcc 15 heures, kon dèjà daanaka affaire bi day xaw a métti trop, mais nag sant Yàlla, Yàlla baax na.
Saliou Dieng moo ne ci kàddu gi, ci caméra bi Babacar Diakhoum fa. Tey ñaan feebar bi jeex ci réew mi tàkk, fagaru moo gën faju. Takka sa masque, aar sa bopp, aar ñi nga bokk. Sénégal ñoo ko bokk. Jërë ngeen jëf.